Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xam wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Ndox du bàyyi yoonam. Yëgle kaay gi naan man bon daal fa mu nekkoon ma nga fa jógu fa. Xoolal ma professeur mat bile li mu defa yéeme te doy waar. Tët tët, ku ne xam na ni école a ngi waaj a tijji, moom mu profité ci élèves yi nga xamante ni ku ne xam na ni dañuy soxla ku leen jàppale ci aw mat. Yëgle kaay gi naan man daal di leen di tëddee par tous la am ak ñoom. Ubbil yéene kaay bi, ñaari élèves mineur. Xam nga ni lii doy na waar. Yée li doy waar te nar a yëngal réew mi bu nu wattuwul moo di motion de censure bi nga xamante ni moom la ñii di fare ci Benno Bokk Yaakaar dugal teg ko ci table président bi la. Yëgle kaay gi naan man ñoom day seen pexe bu jubee, gouvernement gi nga xamante ni Ousmane Sonko ko jiite, ma ni day bàyyi ndax saay lay def na sax moom. Sud Quotidien yëgle kaay naan man seen pexe bu jubee, tëggum dënd ak sembañ lay doon, neex benn naqari benn. Majorité baa ngi préparé son coup KO. Motion de censure bi lee bu jàllee laa la wax, gouvernement gi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko dirigé nii di doxal dootu fi ne day nax saay, ndax dugal nanu ndëgg sërëx yu ma ne galgal waa nga ca table assemblée. Président Assemblée nationale laa wax jot na li nga xamante ni moo di bataaxal gi lee waa Benno Bokk Yaakaar du ñoo ko déposé ni ki démb ci mardi bi laa la wax, 3 septembre. Li ñu bëgg mooy gouvernement gi daal di démissionné. Mu nekk mbir moo xamante ni nag du yombe noonu de. Yëgle kaay gi naan man 1960 ak négéni ba ñu amee indépendance ak négéni. Le Quotidien yëgle kaay naan man coowul motion de censure, xam nga kañ lañ ko fi gëj a dégg? 1962 ba négéni. Yooyu lu waaye rend nag si sa loxo lay naaj. Yëgle kaay gaa ngi naan man Diomaye prend acte du rejet de son projet de loi. Ma ni li nga xamante ni moom la naroon bëggoon ko mooy ñu supprimer li nga xamante ni moo di HCCT ak li nga xam ne moo di Conseil économique, social, environnemental. Yëgle kaay gi naan man député yi faree ci Benno Bokk Yaakaar ni ñoo li bañ naagu mat sëkk leen ci woote, ñoo fi ëpp di ñoo man dem ci woot. Yëgle kaay gi naan man ñoom député yi nu gagné, lii moo indi coow. Ndekete diriger ab dëkk di doxal du yomb tànk amoo majorité ca Assemblée nationale. Ndekete ab dëkk mën nañ laa folli nga wéy di fa doxal ndax say député yu bari. Ak lu ci am ba des daal, bu nu fàtte ni njiitum réew mi moom saa su nekk kàddu gu mujj gi moom mooy téye. Les Échos yëgle kaay naan man ak lu mën a xew, kaay ma xamal la, Abdou Mbow ci jëmi boppam ma ngay traîner Ousmane Sonko ca kanamu député yéen ak yow, ndax bu sukkandikoo ci article 86 de la Constitution évoqué, bu fekkente ni vote yi nga xamante ni moom la Abdou Mbow bëgg, vote ya favorable na, Sonko day démissionné di toog ci këram di déglu naan ma kañ laa ci am lu ma leer, mbaa sax mu toog ci place am mbaa muy dox di ma déglu naa ma kañ laa ci am lu ma leer. Les Échos yëgle kaay naan man lii du yàgg de, tey wala suba lépp dina leer nañ ni aw bëccëg, ndax kat lettre baa nga ca table président Assemblée nationale. Les Échos ni ma bul dem Barthélemy Dias, ndax bëgg ngaa xam fu mu féete woon ci mbir mi lay monte attaque yi mu doon attaqué Pastef yëpp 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 nag, teewul moom ba daa voté pour ñu dindi li nga xamante ni moo di HCCT gi ak CESE gi lee. Yëgle kaay gi naan man Barthélemy Dias fii mooy position, foofa la ko rigoon teg ko fa ak lim leen di yekk lépp. Le Témoin quotidien yëgle kaay naan man kaay ma xamal la nag, lii nag bu doon ni benn sànni tàccu la wala muy benn sànni jam diir booy dóor muy mooy ngay pare, jàppal ni APR moom la yor fi mu toll nii tembe de. Motion de censure gi lee dernier coup am la. Turbine yëgle kaay naan man wax ji daal li ma ci jaaxal mooy fi mu toll nii tembe dafa mel ni photo yi Ousmane Sonko bi mi ngi rëngi-rëngi ci loxoy député yi la ne. Doudou Wade ca Turbine yëgle kaay naan man motion de censure nag, kaay ma xamal la, mën naa def 5 fan. Turbine yëgle kaay ca xëtam mu njëkk ma nga naan déclaration politique générale. Fi mu toll nii tembe xam nga bal bi ci kaw kan la ne? Premier ministre ci jëmmi boppam. Enquête quotidien yëgle kaay naan man xam nga lan laa nemmeeku? Gouvernement, Assemblée nationale, la crise. Le Républicain yëgle kaay naan man les députés de Benno passent à l'acte. Ubbil yéene kaay bi, Diomaye Faye nga naan je prends acte nag. Mbir mi duñu ko wàcc noonu de benn yoon muy seet. Bougane Gueye Dany yëkkati ay kàddoo ki baaraam di ko joxoñ ak a sàddaaral ka nga xamante ni moo di Cheikh Omar Diagne ci kàddu yi nga xamante ni moom lay yëkkati. Tribune yëgle kaay naan man patt gi nga xamante ni moom la ci pattiral gi ci Ousmane Sonko àndal ak Jomaay day wane ni moom la ñu àndal te dëgg dëgg tarixa yi du maas. Vox Populi yëgle kaay naan man waa nay leer jóg taxaw, ñoom nag li ñu bëgg mooy Cheikh Tidiane Dièye ci jëmi boppam démissionné. Tolérance ci réew mi ak fu mu mën a doon, képp ku ñëw ci yéen ni leen jàppale leen ma aw politicien laa, ma ni laaj leen ko li nga xamante ni moo di aw programme am ak lan moo di aw projet am. Bu la waxul ni kaay ma jàppale la ci projet nangam, bul gëm, jàppal ni loola waxi kese la. Yooyu la kàddu ko yëkkati Pape Birame Ciss lay wuyoo. Ma nga naan ñëw naa de, tàbbi naa ci géew bi, indaale li nga xamante ni moo di politique autrement. Yëgle kaay gi naan man samp na ay délégué boole seen ci département yi réew mi ngir nu nekkal ko fa ci élection yu mën a amati ci réew mi askanu sunu gaal. Kaay ma xamal la, moom Pape Birame ne bu leen diggee de lu ngeen mënul, déedéet. Borom parti En Avant ne bu leen wax lu ngeen mënul. Pape Birame Ciss luy slogan mu ne ma kaay jàpp ma jàpp ñu ànd maase booloo tabax réew mi. Ma ne ñëwal ma woon la ni ñuy nappee moo gën ma lay mayu jën. Daa ñu dem jëli li ñu moom. Yooyu la kàddu ko yëkkati Moussa Ñaxate lay wuyoo. Point Actu Sport yëgle kaay naan man ñoom gaynde yi nee ñu li nu bëgg mooy jëlaat seen coupe. Record yëgle kaay naan man au putalo retouru Jacob, Papa Gueye ak Sadio yee mën naa def dara ci kaw de. Moo ndax da ngay laajte lu ci am ba des daal, gaa ñi ñu nar a dajeel moom am na sérieux problème. Ko su Burkina Faso ba ma nga yëkkati ay kàddu naan lu nu mën ak lu.
Lu nu mënul dinañ ko def ba gañ Sénégal. Moo ndax yëg ngeen ni Pape Matar Sarr ci jëmmi boppam jet privé la ñëwee ci entraînement yi lee fekk si gaynde yi le. Nanu wax ci jàggi ruur gi ginnaaw wéq jiital gi ki nga xamante ni moom moo di Abdou Aziz Aly Ndiaye. Waa yëkkati na ay kàddu jagleel askan wi ci Balla Gaye 2. Ma nga naa Balla Gaye 2 amatul kenn koo xamante ni ku muy daw di topp ci ginnaawam la. Am na empereur, am na roi des arènes. Grand panel yëgle kaay naan maa bul dem taxawal ma tàggoo la mbir mu yéeme te doy waar. Kii de ci genn guuxuk sàngara, genn guuxuk sàngara ci jëmmi boppam ci la tëddee 20 ati kaso. Li ko waral mooy da cee rey xaritam bile ci genn guuxuk sàngara dong. Doy na waar. Si latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi ngeen may teewlu, di ñu bàyyi xel di teewlu revue de presse bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen kontaane, di leen wax ni wax dëgg gis nañ message yi, gis nañ commentaire yi, gis nañ lépp. Namoon ngeen ma, waaye man it itam namoon naa leen bu baax a baax a baax a baax a baax si revue de presse bi. Donc ñu ngi jéggalu ci lundi bi ak mardi bi nga xamante ni enregistré wuñu, yaram yi xawoon na sutante rek, waaw, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, di ñaan rek ngeen ñaanal ñu ak wér ak gudd fan saa su nekk rek ngeen ñuy àndee li nga xamante ni moo di liggéey bi. Waaw, dëgg, siyaar nañ leen yéen ñëpp, bëggee nañ leen yéen ñëpp, jox nañ leen seen wàccuwaay yéen ñëpp. Fu waay ne rek ñu ngi lay jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay, di la kontaane, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Waaw, ba tax na ñu ngi leen di bëggee de. Waaw, ñu ngi bëggee ñëpp. Waaye nag yéen nag guuxub sàngara, guuxub sàngara, sàngara laa la wax de, sàngara, guuxub sàngara war naa tax nga def jëf ju bon ji. Guuxub sàngara, guux sàngara, ma guux mu ne la guuxoo dong nga rey ci. Ah, ñun nag ci ban dëkk la ne? Lii nag de jar, lii nag de man daal nag waa mi ngoogu nan dem rek. Ma ne ko nan dem rek. Heure boo xëyee di dégg lu du garaaw, xoolal ma profu mat bi li mu def partouche ñaari mineur. Ah, loo cay gañe? Lan nga cay gañe? Cours particulier moom noonu la. Ah, da ngay foog ne moom nit ñi dañuy jël seen doom yi di la jox ngay pour nga jàngal, nga nekk di def lu la neex te doo feeñ. Loolu daa mën a ne. Réew mi ku fiy def na nga def loo xam, ndax lu fi waay di def bañ mu siiw bul tàmbali. Dëkk la boo xamante ni nit munu fee denc. Waaw, rawatina lu bon nag fa nga lay def da lay weer ba nga ne nay. Waaw, nga weeru nag. Bu ko defee foo romb nu naan waajaa nga nële, ngay xalaam xalaami naan gars yi xamunoo comprendre oo jotagunu, fekk ne dégg nañ ko bu yàgg dañ laa ba ci biir. Ma ne ku dégg nañ ko bu yàgg dañ laa ba ci biir. Foo romb nag di fëxër fëxër ñu naan sa waaye ah ñii de yëguñu lu géej gi riir, yëg nañu lu géej gi riir de, dañ laa ba ci biir. Waaw kay, nga xamee ko noonu. Kon nag nanu bàyyi xel bu baax a baax ci li ñuy def yépp. Waaw, àdduna amul solo. Waaw kay, waaw. Kon nag gaañ yi ma wax leen ni le retour, ma jaajëfal leen bu baax, jox leen seen wàccuwaay yéen ñépp nag, fépp fu waay nekk fu ne rek jaajëfal naa la, jox la sa wàccuwaay. Moo xam nga ne Thiès, Kaolack, Matam, Sédhiou, Ziguinchor, fu ne fu waay mën a ne fekk naa la fa, jox la sa wàccuwaay. Waaw, jaa ngeen jëf, bëgg naa leen yéen ñëpp. Maa ngi jégalu ci lim bi, suba ak jàmm ak salaam ñu àndee ko. Gis naa message yi, gis naa ñaan yi, gis naa lépp. Yàlla na nu Yàlla defal ak wér, ñu bokk ko ñun ñëpp. Yàlla defal nu tawféex ak taysiir, saxal ñu ci ndam ba faw. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm, defal ko bépp jullit. Jërë ngeen jëf. Kon gars yi ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Merci beaucoup.